Bu soobee Yàlla dina am ñu dégg li ñuy wax, jëriñu ci, mu jëriñ leen. Ñooñu nag ñooy ñi war a jëriñu, nu wax rek ngir ñoom ñu dégg. Am na ñoo xam ne li leen fi indi moom daañu ko déglu, jëriñu ci incha Allah. Ñi nga xam ne it nag suñu borom deful ñu war cee jëriñu wala ñu war ko déglu, duñ ko déglu. Waaye nag nu continuer wax rek.
Xëyoon suba julliwut jullik suba, fàtte koo julli ba waxtu 2 heures jot, ba mu julli 2 heures ba waxtu tàkkusaan di waaj a jot, ba mu koy waaj a julli, fàttaliku ne julli wut woon jullik suba. Kooku lan mooy àtteem ci sariya, ba xam julli ga wér na wala wérut? Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Comme ni leen ko waxee rek ci tàmbaliment vidéo bi, loolu lañ fas yéenee leeral incha Allahu rabbi. Di leen ñaan rek, bu fekkee ne abonné ko, ñu ngi leen ñaan nga abonné, activé cloche notification bi, di abonné ci chaîne bi, activé cloche notification. Su ko defee vidéo bu ñu dugal di nga bokk si njëkk njëkk. Bul fàtte tamit seen vidéo bi te di ko partager, ndax lu ci am solo la. Ndax kat lépp lu baax, ki koy def ak ki koy yaatal ñooy bokk ak fay, ñooy tolloo kem lañu fay ka ko def, moom la ñuy fay ki nga xamante ni yaatu na lu baax. Bu dee aw safaan tamit comme noonu lay demee rek. Kon nag ginnaaw lu baax la, ñu ngi lay ñaan nga partager ko bu baax a baax. Bu fekkee da ngaa xëy suba fàttee julli suba ba 2 heures jot, nga julli 2 heures ba noppi, tàkkusaan di waaj jot, moo xam julli nga ko wala xam jullee kooku, moo xam mu ci mën a doon, sa jullee woo woon suba, xaman sa julli yooyu nga julli yëpp benn wéeru ci. Loolu nag waxi boroom xam-xam yi la, ndax boo demee ci téere Sëriñ Tuubaa bi naan Aljawharu Nafis, wala nga dem ci bi nga xamante ne mooy Muxaddamaatu Isiya, wala nga dem ci téere bi nga xamante ne mooy ay risaala ak yeneen téere fiq yi, ñoom ñu si bari atte nañ ko atte yu demee noonu. Li muy def nag mooy di day julli fajar gam julli du woon, su noppee julliwaat 2 heures, soog julli tàkkusaan. Loolu la ci boroom xam-xam yi wax. Loolu moo nekk li nga xamante ni moo di atteem. Ak ki nga xamante ni sax moom dafa génnoon ab tukki wala moom moo xam lu mën a doon, mu fàttee julli, fekk julli yi daal si misaal, fekk julli yi matut ñeenti bori julli, fekk comme si misaal fekkoon julliwut suba, julliwut tisbaar mooy 2 heures gi, julliwut tamit tàkkusaan mooy 5 heures, julliwut timis, julliwut gee, mu demaa ba si fajaru fajar beneen fajar gi, fajaru beneen fajar jot, nga xamante léegi boo xoolee léegi am na ñeenti julli. Borom xam-xam am na ñu ne boo amee ñetti julli rek am na droit daal di def li nga xamante ni mooy jiital julli ci teew, su noppee soog du fay. Am na yenn borom xam-xam yoo xamante ne ñii dañ na ñeent, ñii ne ñett, waaye rek boo si tënku rek teewut wér na, ndax borom xam-xam ñoom loolu la ñuy faral di wax li nga xamante ni seenu réeroo, waaye nag seenu réeroo nag du ñàkk a dëppook diine. Ku nekk rek su réeroo moroom ji rek am na ci fu mu ko teg fu wóor moo tax. Waaw, bu fekkee ni nii ñu ko waxee noonu la dalee, mooy dangaa julliwu suba, julliwoo tisbaar, julliwoo tàkkusaan, julliwoo tamit timis ak gee, moo xam yaa ko tey, moo xam jumte la. Kooku bu la neexee bu demee ba waxtu fajar jotaat, nga xam te léegi boo xoolee léegi am nga ñaari bori julli ak julli boo koy fay, feek yoroo bor yu toll ci ñeenti julli wala ñetti julli, amoo droit jiital bi nga xamante ni moo teew. Loolu moo ne atte bi. Képp koo xamante ni nag sa diine am nga loo lënt wala boog nga am loo ci bëggoon a laaj, def nañ ci ay vidéo, mi ngi ci biir seen YouTube. Bu fekkee dugg nga fa nag, yow li ngay bëgg a laaj wala li ngay bëgg a gis, maanaam li ngay bëgg a laaj sa diine gisoo ko fa, soo bindee commentaire incha Allah rabbi nañ def vidéo, wala bu la neexee tamit nga jël suñu numéro boobu nga envoyé si WhatsApp bi, su ko defee daal la ci indi ay tontu leer nem soob na Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Gis dara partagé ko te muy lu baax, ña cay jot luñ baree bari yàqu dara ca jot ga nga ca jotoon, du yàq dara ci jëmmi nit ki nga xam ne moom la ñuy partagé ay waxam wala ay jëfam yu baax.